Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen baalu àq, di leen baal àq, di jiital ci nuyoo beeg ziar bi xalifa général sëñ Mountakha Mbacké. Noonu la ñu ziar itam xalifa général des Baye Fall. Tey bu ngeen gisee fii suñu taxawaay ci Xelcom Daaru Salaam, ñun waa Jëf Rek a Wóor TV, mooy dañoo ñëwoon saytu si lépp li nga xam ne nii rek moom la taalibe yi nekk di liggéey fii ci woote bi nga xam ne nii sëñ Saliou Mbacké moo ko woote woon. Tey nag ñu ñëwoon fii seet suñu baay, suñu sëriñ, suñu jëwriñ, muy sëñ Ndiogou Faye, ngir mu andi woon ñuy leeral rek ci li nga xam ne nii mooy Xelcom Daaru Salaam, ni fi dongo yi nekkee rek ak liggéey bi tam niñ koy wéyale. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Jox ko micro bi rek.
Sama papa, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Di ñëwoon fii rek fi nga xam ne ni tey mooy Xelcom Daaru Salaam, ñëw fekk la fi. Nga doon ci jëwriñ yi nga xam ne nii sëñ Cheikh Mbacke moom sëñ Saliou ñoo leen fi teg. Tey ñun waa Jëf Rek a Wóor TV ñu ñëwoon fi, amoon ay kàddu yoo xam ne dañ ko bëggoon taataan mu jóge ci yow.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Yéen waa site bi ñuy wax Jëf Rek a Wóor, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen siyaare. Site bi de moom ni mu tudd, tur woowu moom bu ngeen ko yemee rek, yaakaar naa li ngeen ci bëgg a yaatal ni ko suñu Moussa waxee ci njëlbeen, yaakaar naa loolu dana jàpp ni lool. Muy fas yéene jëf bu wóor a wóor rek, jëf rek a wóor, te fas yéene bañ a gestu jëm fenn. Te jëf yooyu nag dara jiitu ci muy li waral suñu borom subhaanahu wa taala sàkku ñu rek, te mooy jaamu yàlla. Jëf moom ba léegi ñu koy wax ci kaw suuf du mën a doon, jaamu yàlla moom moo ci jiitu. Kon jaamu yàlla jooju, kon ginnaaw bi ñu nuyee ñëpp yéen kuréel bi, tàmbalee ci sëñ Mourou Fall moomu nga xam ne moom moo jiite site bi, ba jaar ci suñu kilifa ñun ñëpp di kilifaam di sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké, di ñaan suñu borom yàggal ko loolu te wér, di ñaanal jëwriñam joo yee ci Sëriñ Touba di suñu jëwriñ ñëpp, di Sëriñ Cheikh Sëriñ Saliou Mbacké nafa na bari yàlla na ko suñu borom doole yokk ay leer, doole ñu ko feel, doole ñu taas ci barkeem, di fekk doomu aadama dox ci kaw suuf. Ginnaaw ba nuyoo ñëpp siyaare leen, ñu ngi leen di siyaare yéen ñëpp, yéen waa site bi. Li ngeen ko tuddee de moom tur woowu yàlla na ko wuyu, te mooy Jëf Rek a Wóor. Jëf rek a wóor nag loola moom amul sikki sàkka. Te sëñ Cheikh mii nga xam ne moom war ngeen ko wax ko mu ne yem leen ca loola, moom noonu lay doxee moom. Jëf rek a wóor, jëf daal lay def, waaye du ca boole wax, du ca boole gestu, du ca boole nemm ko lenn nag, moom day nekk ci jëf ji rek. Koo ko ca fekk baax na, ku ko sukk te man ca moom man ca kanam rek. Kon nag yéen seen turu site woo kon bay ba ngeen jaar ci yoon woowee rek. Jëf joojee ngeen xam jëf rek a wóor, jëf yooyu dara jiitu ci jaamu yàlla, moo tax mu tudd ko ci njëlbeen. Kon jaamu yàlla moom ñu ngi leen ci xiir, di leen ci soññ baax, tax na moo tax suñu borom subhaanahu wa taala bind ñun ñëpp. Kon nag jumtukaay bu mën a doon ci kaw suuf, la tax ñu sàkk ko bu mën a doon rek, loola kooko war na caa góorgóor kem kattanam, fexe ba loolee moom mu def ca lu kawe njortam. Kon ñoo ngi leen soññi baax ci jaamu yàlla ak liggéey ak doon ay taalibe Sëriñ Tuubaa. Te yoon woo fi ngeen jaar nag, ndax ràññee naa leen baax ci liggéey bi jamono yi at yi lu ren jii. Tey lañ seq gun ay wax nii ci wàllu jumtukaay yi, waaye nag ràññee naa leen ci wàllu liggéey bi rek santaane. Kon ñu ngi leen di soññi baax, tey ñaan sunu moom def leen barke ci site bi, def leen ci lu kawe seen jot.
Ay Sëriñ Saliou Mbacké, Sëriñ Saliou, xamal ne yaa nu daa tawal tawal Sëriñ Saliou, Sëriñ Saliou, Sëriñ Saliou daanu bayale bayale daanu ñoral, daanu ñoral, daanu rojal, daanu rojal, daanu.
Lan moo waraloon woote bi ak it ñi nga xam ne nii ñooy ñëw Xelcom tey, lan moo waroon doon seen taxawaay bu ñëwee Xelcom?
Waaw, woote bi de moom li ko waral moom mooy la ca jiitu moom muy borom Xelcom li tax mu toj Xelcom ba def ko ni mu mel, jublu ci dara lu daje ci ngërëmul yàlla ak ngërëmul Sëriñ Tuubaa rek ak jëriñ jaam ñëpp. Ndax liggéey bi ñu leen woon ngeen wusi fi tey, ñun ñu ko bay, ñun ñi nga xam ne ñoo ruj tool yi, ñoo ko faru ba mu jotee, ba mu ji ba mu demee ba sax, ñoo ko baxaw, walli ko, galan ko, jubalaat ko, defal ko lépp ba mu toll fi marché. Ba mu ñoree ba léegi suñu ko bàyyi mën nañu ko liggéey. Te liggéey yi jàll yëpp noonu la demee rek. Sëriñ bi bëgg a jariñ ñi ñëpp, bëgg kenn ku ne laaj saw ñax wala sa alal, fexe ba jariñu ci àddina ak àllaaxira rek moo waral mu woote tool yi, waaye du leneen. Na ñun ñu ko bàyyi mën nañ ko, am na ñeneen ñeneen ñu bare bari ñoo xamante ni bu ñu leen ko joxoon bu soobee dañ ko liggéey. Kon loolu rek moo waral mu woote ko. Li donga yi ni ñu nekkee fii ci daar yi ak sëriñ bi li waral mu nekk fii, loolu moo wutewut muy li ma leen wax ci njëlbeen gi rek, mooy jaamu yàlla ak liggéey.
Jàng alxuraan, jàng xasaayit ak jaar ci yoonu siraatal mustaqim, muy jaamu yàlla rek. Jaamu yàlla daal lépp ngi ci biir loole. Loolu daal moo waral mu samp fi barab bi, moo tax mbooloo mi ne fi day ci loolu lañ ne ba léegi. Na ko sëñ Saliou doon defe ba tey benn soppi amu ci. Noonu daal mooy yoon.
Daanu bégal daanu dundal bégal ay Sëriñ Saaliw uma maxaama di la woo ay Sëriñ Saaliw Mbakke aw ma maxaama di la woo, di la woo. Ana soppi Sëriñ Saaliw yi, Sëriñ Saaliw.
Sama jëwriñ rek ci sëñ Ndiogou Faye, ma delluwaat di la laajaat rek. Tey ñun ñi nga xam ne ni ndeysaan bu sëñ Cheikh Mbacke wootee li nga xam ne ñooy mooy Xelcom, ñun ñooy ñëw di wuyu si. Tey bu ñun ñi nga xam ne nii ñooy ñëw fii nga xam ne mooy Xelcom di liggéey si liggéey bi, ñun ñi fi mbokki taalibe yi fii ñëw nga xam ne rek sàkku ngërëm moo ñu fiy indi. Tey boo ñu doon wax taalibe ni muy mel ba mën a am ngërëm loolu muy wut si Xelcom, ba yan kàddu lay doon?
Waaw, kàddu yooyu de moom yomb naa xam. Loolu moom mooy wéy ndigal bàyyi tere rek. Moom nga nekk Xelcom ak nga nekk Italie, nga nekk Amérique, nga nekk bitim réew, ci muy wéy ndigal bàyyi tere. Képp daal ku bëgg a jariñ ku ne daal ci loolu ci ngay ne. Li nga xam ne moom la borom Xelcom bëgg tam wax ko léegi ci njëlbeen gi nga xam ne moo tax mu samp barab bii, loolu daal foo nekk ku ne boo ko wusee Xelcom nekkal ci loolu, boo fi jógee ba delluwaat nekkal ci loolu. Ndax murid moom dañuy wax fu mu mën a nekk, lu mu sori sori, bu dee wéyee ndigalu sëriñ bi wattandi ko ay tereem rek, day mel ni ma ngi ci biir daara ja. Kon du caaginu ku ne ci barab bii rek moo war a ndigal wéyee ndigal bàyyi ay tere, waaye foo mën a ne ci àddina rek saxal ci loolu. Loolu boo ko defee dana day ngërëmu sëriñ. Jërë ngeen jëf.
Sëriñ Saliou Mbacké, Saliou Mbacké, aw ma maxaama di la woo, di la woo. Ana soppi Serigne Saliou yi, Serigne Saliou yi, aw ma maxaama Mbacké, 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 aw ma maxaama Serigne Saliou, Serigne Saliou, Serigne Saliou, aw ma maxaama.
Li nga xam ne mooy Xelcom Daaru Salaam mu nekk feek taalibe yi, kooku war nañoo mën a am xel mu dal ci moom, te it am nañ ko ci moom bu baax a baax a baax. Waaye tey suñu kilifa gi nga xam ne moom lañ fi fekk si, xanaa bu ñu amoon ay kàddu yu ñu lay laaj rek, dañ la koy jëmale ci seen bi nga site bi nga xam ne mooy Jëf Rek a Wóor TV, ki nga xam ne sëñ Cheikh Modou Mbenda Fall di sët ci maam Cheikh Ibrahima Fall jiite ko. Boo amoon kàddooy sëñoo yoo xam ne tey yaa ngi leen koy jox, ndax kenn ku ne gis na jamono ak ni mu mel, doy na waar lool, doy waar boo xam ne nii lu ne danga koy gis ci internet, lu ne danga ko ciy dégg. Waaye boo amoon kàddu yoo xam ne tey dañ leen koy baaxee rek, muy kàddooy soññee, lan lay doon?
Waaw, kàddu yooyu moom wax naa ko ci njëlbeen nga, muy li ngeen ko tuddee tur bi rek, muy jëf rek a wóor, loolu ngeen yem ca rek, jëf rek a wóor, ngeen yem ca rek. Loolu daal bu ngeen ko defee yaakaar naa site bi dana jëme kanam. Tey képp mooy képp koo seetaan wala nga gis la ca nekk rek, boobaa dana la soññ bu baax a baax. Te doo mooy jëf rek a wóor daal, muy turam woowu daal nga ko wuyu daal. Loolu daal laa leen ci soññ rek, ngeen yem ca loola rek, yem ca loola. Bu ngeen ko defee rek bu soobee yaakaar naa dana àgg fu kawe seen jot lool. Jërë ngeen jëf.
Waaw, kon maa ngi jaajëfal sama jël sëñ bi nga xam ne moo laa fekk si woon fii rek fii Touba Xelcom Daaru Salaam, muy sëñ Ndiogou Fall, di ko jaajëfalaat bu baax a baax a baax, di wax ne macha Allah rek, jëwriñ ji kàddu yi am na solo, mat na matale. Xanaa di ñaan lépp rek ñu daje ceeg ngërëmal ko tedd ki nga xam ne nii moom la ñuy liggéeyal di maam Saliou Mbacke. Ma àndoon ceeg sama caméraman sëñ Abdou Ngom Baye Fall, ci leen doon présenté seen émission di soxna Coumba Diouf moom sëñ Saliou. Waaye itam site bi nga xam ne mooy Jëf Rek a Wóor TV, képp koo xam ne nii bëgg nga cee abonné, mën nga dem YouTube, Instagram, Facebook, nga bës suñu cloche de notification. Bu ko defee rek nga daal di abonné. Lépp loo xam ne xeeti lu jóge ci cant, daayira, màggal, ba lépp lu mu mën a doon rek loo xam ne nii dafa dëppook liggéeyub sëñ Touba na nga ko santaane woon rek, boo demee foofu di nga fa mën a teewlu bu baax a baax a baax a baax, ndax kàddooy soño yu am solo lañ fay yëkkati. Loolu nag képp koo xam ne nii yow tey am nga lépp loo xam ne nii da nga koy jaay wala loo bëgg mu fës, mën nga ñëw woo ci numéro bi yi nga xam ne moo di 76 285 44 39 wala 76 2 373 44 39. Koo ci mën di jokkoon rek, muy sëñ Abdou Ngom Baye Fall di sama caméraman, di nga ko mën a jot, wala sëñ Moussa Diouf moo xam ne mooy jëwriñu liggéey bi rek fii nga xam ne nii mooy Jëf Rek a Wóor TV. Kon xanaa di leen wax rek asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di leen wax ne rek comme ni mu ko doon waxee, dañuy wéyal liggéey bi rek, dugaat ci li nga xam ne nii mooy daara ji ngir gën a mën a taataanaat rek kàddu yi nga xam ne nii moom la fi suñu jëwriñ yu baax yi nekk.